Waxoon naa leen nañu koy def par maam. Waaw, ñu tudd Abdul Muttalib ca gàmm bu jëkk ba, ñu tudd Hashim ci bu ñaareel bi, ñu ngi tudd Abdul Manaaf ci bu ñetteel bi. Pexe amul. Waaw. Te it li Cheikh Seydil Hadj Malick wax ni parparloo sax du mbiram, wante am na dëgg gu mu mënula tudd bañ a tudd, te mooy ni yonent bi moo gën ñépp. Waaw, te moo gën ñéppit ci wàllu ndey, moo gën ñéppit ci wàllu baay. Loolu la gëm, loolu la santaane. Su ko defee tuddoon nañu maamam Abdul Muttalib, te turam di Shaybatul Hamd. Ala Shaybatil Hamd, ala Shaybatil Hamd alladi kaana wajhuhu yudii'u ظلام الليل كالقمر البدر. على شيبة الحمد الذي كان وجهه يضيء ظلام الليل كالقمر البدر. Mooy bu jëkk bi. Bu ñaareel bi di Haasim Amrul Ala hachama tharida li qawmihi wa rijaalu makkata musnituuna ijaafu. Muy ñaareel ba. Bu ñetteel bi, waaw, Amrul Ala hachama tharida li qawmihi wa rijaalu makkata musnituuna ijaafu. Mooy ñaareel ba. Ñetteel ba moo di Abdu Manaaf kaanat Qurayshun baydatan fatafallaqat. Kaanat Qurayshun baydatan fatafallaqat falmuxu xaalisuhu li Abdi Manaafi. Koo xam ni nag maam yu mel nii nga am te ñëwaguloo, te ñëwaguloo, ñu di ko toppatoo rekk, kenn ku nekk di bañ def lu ñaaw loo xam ni bu dikkee daañu ko ko man joxoñ. Moo tax ñi xam Yàlla wax nañu ni nawaafilul xayraat yépp li ñuy baax baax, am na bu ci gën a baax, mooy muñal liir.
Muñal ko tuur ndoxam, muñal ko ay incommodité am, ba mu xëy màgg ci sa loxo. Moo xam liir boo jural sa bopp la walla bu ñu jur dénk la ko. Wax nañ ni nawaafilul xayraat yépp bu ko ci ëpp yiw amul. Ba mën nañu wax ni ku ko def sax man nga bañ ragalati li ñoo tudde dem safara. Ba tax na kon nag liir bu ñuy waajal ay siècle ba mu xëy ñëw, mel na ni kon yiw wa kenn xamul na mu toll. Waaw. Abdu Manaaf nag tuddul Abdu Manaaf, Mughira la tudd. Wante yaayam dafa bokkoon ci jigéen ñi bare yitte. Moo tax bu ñu nee jigéen dañ ko desal gannaaw, daf ma xaw jaaxal, ndax naka jekk lu fi baax ñoo ko mas a def. Kon nag desal gannaaw gi coow lu bare la, waaye xam nañ ni desuñu gannaaw. Waaw. Dafa fekk nag bu la tubaab jàngalee foog nga bari wax. Waaw. Ndax seen tëralin moo demee noonu. Tubaab ku mu jàngal foog nga bari wax, foog mu bëgg loola lu amul. Waaw, bëgg nga saxalit lu saxul. Seen logique, seen mantiq moo demee noonu. Waaw. Moo tax bu ñu la coloniser ba bàyyi la, dana jafe nga nekkaat nit ku sotti. Loolu mooy li ci nekk, te ñoom it loolu lañ ci bëgg. Waaw. Wante jigéen ju am yittey yett xërëm ñu di ko jaamu, yitte mënu ko paase ca yooya jamono. Mook jigéen ju tabax jàkka walla jumaa tey ñoo yem. Waaw. Ñaare buñ ko masaan def nag, dañuy bëgg seen doom bu góor ñu tudde ko xërëm ba. Looloo tax Abd Manaaf ñu tudde ko Abd Manaat, wa Manaat thalithata al uxra. Alakum dakaru wa lahu al untha, tilka idan qismatun diza. Abd Manaaf ñu tudde ko Abd Manaat, waaye mag dana seetlu. Looloo tax papam mujj ñaan, ndax ëllëg kenn xamul lu nar a ñëw. Mu bëgg taagi ñu soppi ko def ko fa, faf ko def Abd Manaaf, waaye Mughira la tudd. Mu mel ni yaayam mi ngi tudd Xubba walla Xubbe, bu la ci neex, bi dammi alxaa'i wa tashdidil ba, imma bil fatx wa imma bil imaala, Xubba aw Xubbe. Waaw. Su ko defee, ñoom maamam yu baax yooyu le Ba ci Abd Manaaf bi yonent bi ñëwee te mat góor te Yàlla yónni ko te mu war a jël soxna, Yàlla wax na ko ni ko aayul nga jële ko néegu ñi la jur. Moo xam waa kër Abdul Muttalib la jàpp ci Haasim, walla waa kër Abd Manaf la, nga jële ko ci ñoom ndax sécurité moo tax, wante ci charte. Yàlla nangu aada, dàq aada. Ndax bu ne yonent bi jëlal soxna ci sa kër bàjjen yi walla sa kër tànt yi, indi na aada moom Yàlla, te bu ko saxalee àdduna tukki. Mu dabaatal ko ni ko ci charte ñi nangoo def ni yow, risque yi nga may jëlal yépp ñu nangu ko jël, xare yi nga ma xareel yépp ñu nangu ko bokk ak yow. Bu mënul nekk te mënul nekk, fekkal jigéen joo xamul ndeyam, xamuloo baayam, te mu nangul ma, nga jël ko. Aada daw, xaqiiqa taxaw.